Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki julli di bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen delloo ab nuyoo, di leen delloo njukkalit ci jéego yi jëm ci barab bi. Waaye nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride. Ñu ngi koy nuyu, waaye di ko siyaara kilifa gi ñu tàggool bu yàggul, muy Sëriñ Cheikh Saliou. Waaye di nuyu itam Sëñ Mamadou Bachir mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Saliou. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool moom itam, te àggale ay yéenam. Di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ko bu baax, Yàlla yàggal ko fi, àggale mboolem sémb yi nga xam ne mi ngi ci kanamam. Di leen sant bu baax yéen suñu mbokki taalibe yi, di leen sant bu baax a baax a baax ci bisub démb bi, taxawaay yi ngeen ci taxaw ci loo xam ne xam ngeen ne ci kaw ñëpp la wàcc, waaye rawatina ci kaw kër Sëriñ Saalihu. Loolu ñu ngi ci ànd ak yéen ci cant gi. Mu mel ni itam loolu sax tax na ñu jàppoon ne bis bi du mën a am ndax jege jege gi, ba sax jot na maa woo sëñ Cheikh Naaka Male ak sëñ Cheikh Diouf moom ngir ñu bàyyi ko ba jëmmi jamono. Waaye ñu ne ma ginnaaw xasal nañ ko jàpp ba noppi, mën nañ koo wéyal. Ma xalaat it ne jataay bi liñ fiy def mooy la ñuy def fee ci kër sëñ Saalihu rek, te mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak fàttaliku jikko yi ku baax kooku. Looloo tax kon bi ñu sàkkoo loolu itam ma bàyyi lépp mu wéy nii. Waaye nag ñu jàpp ne day mel ne ci bisum ñaan ga la dugg rek, ndax maa xaara ba shay, maa xaara ba shay'a u'tiya hukmuhu. Loolu ñuy jàngale fiq dañ koy wax. Waaw, mbir bu jegee mbir rek day duggaale ci biir. Kon dañuy jàpp ne bisum ñaan boobu ñu doon def démb moo law ba agsi nii, ñu wéyal ko di ko def. Loola nag kon day mel ni seere yi nga xam ne moom lañ doon def foofee démb ci kër sëriñ bi, jëmale ko ci jëmm ju baax jooju muy sëriñ Seex. Loola mooy wéy nii rek, ndax nit bu fi jógee, ñaar yi nga xam ne ñi mu bàyyi ginnaaw moom lañ koy toppee mooy ñaanal ko ak wax yu rafet yi ñu xam ca moom, fàttaliku ko. Ndax seere yooyu ñuy seere ci moom, ginnaaw bu ñaan yi jàllee, ni ko ñaan yi jariñe, ni la ko seere yi di jariñe. Ndax dañuy wax ne bu li malaaka yi bu ñuy déggee ñuy seere rek, wajabat la ñuy wax, ca lañu seere ca moom. Kon nag démb bari na ñuy ñëw di sàkku ci man ci lu mel noonu, waaye dama leen a gàntu ngir xam ne bisub démb bisub ñaan la, bisub seere la. Waaye seere da nga koy tàmbalee ca kaw mu jëm suuf. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata harsika wa malaikataka wa jamia xalqika annaka anta Allah. Da ngay njëkk a seereel Yàlla, seereel malaaka yi yenu aras, doog a seereel mboolem mbindeef yi, wax li ngay wax. Kon nag seere yi ñu xam ne jataay bi li ci ëpp moom lay doon ci jëmm joojee, ndax léppam am njàngale la, léppam ab yar la, te loolee mooy li ñu dajale fii, moom la ñu seqoon ci daara ja, Moo ñu indiwaat fii nii. Kon loolu bu jataay bi amee, mën nañ ko def muy loolee rek daanaka. La ci jiitu nag mooy moom Sëriñ Cheikh radiyallahu anhu, ñi ngi leen di seereel ne suñu waajur la woon, suñu xarit la woon. Seeni waajur, waajuram bi ko meññ muy Soxna Xadi, ak suñu maam ki jur suñu waajur wu jigéen muy Soxna Mati Jaxate, Yàlla def leen a boole ab liggéey, liggéey boo xam ne fii lañ ko bokkee nekk ci Touba, ndax mboolem waa kër sëñ bi ñoom ñaar ñoo ci nekkoon ci kër gi diirub daanaka mën nga ne 50 at, yoo xam ne ñoom bi ginnaaw bi ñu nekkee got, Soxna Xadi nekk Xabaan, Soxna Mati nekk got, bañ leen fa jëlee fii lañ ñëw. Bi ñu fi nekkee, seeni néeg yi boo nattoon diggante bi ci 7 mètre lay toll. Man bi may doon tut tànk foofu laa nekk. Seen diggante ñaari néegi ñax yi, bii ak bii, 7 mètre du ko sori. Nga xam ne buñ masaana toog di waxtaan, bu kii waxee kee mën koo tontu, noonu lañ daan def. Loolu ci sama kanam la. Waaye gis nga seen fee ñu leen denc, boo nattee barabu Soxna Mati ak barabu Soxna Xadi du sori loolu. Waaw, kon waaw, diggante bi du sori loolu. Soo xoolee demuk sëñ Seex ak demuk sëñ Moustapha, xool demuk Soxna Mati ak Soxna Xadi, yaakaar naa at du sore at ak at ak at mi li ci topp du bari. Kon boole bi Yàlla la boo xam ne mat na ñu leeral leen ko bu baax, ngeen xam ko. Ginnaaw ñu ngi ci biir ñaan gi. Lii dama boo gisee ma nangu ko nii, damaa xam ne fii ñu defe ko fii ak ñu defe ko la ñuy defee mooy li ñuy def fii rek. Kon ñu ngi leen di seereel loolu bu baax, nga xam ne ànd bu yàgg la. Moom ci boppam, ni ma ko waxee léegi, suñu wayjur la, waaye suñu xarit la woon lool. Daanu ma soññ lool ci li ñu daan yëngutu nii, te sëñ bi boole woon ñu ko ak yéen, te mooy sàkku xam-xam ak jàngale. Daana fàttaliku bu yàgg mu daan wax ne moom ne njàng bu dul dara itam xew gi mu xew rek de war naa tax ngeen góorgóorlu ci. Baat boobu daana ma ko wax bu yàgg. Waaye ni ma lay soññ ci njàng mi ne la daan soññ ci di la yar. Moom bu xësee am kilifteef ci yow, day mel ni du amati benn sentiment ci bu la waree digal wala bu la waree tere. Loolu seetlu woon naa ko ci moom. Ne benn bis ma di ko xelil kafe nii, tàmbalee ci càmmoñ booba gën na maa doon gone. Bi ma tàmbalee di xelli ci wetu càmmoñ gi, mu ne ma nii la ñuy tàmbalee ci wetu ndeyjoor. Nga xam ne kon njàng mi ni mu la ci soññee ak di la ko xirtale, waaye jëfe gi it noonu la la ci soññee di la ci xirtale. Te loolee doonut loo xam ne ci ñim njaboote rek la ko yemale, waaye képp koo xam ne itam maanaam sañ na laa digal wala ma am occasion gis ne lii kat war na la ko mën a wax, dana la ko wax. Njiitul réew, président de la République, def na ko loolu, wax na ko, wax na ko, wax na ko, jàjje na ko ne ko nangam ngay def. Waaw, du ma tudd tur nag, waaye kilifa gu mag la, di naan ci càmmoñ, mu ne ko ndeyjoor la ñuy naane. Kon loolu mat nay fàttaliku. Jotaay bi jotaay jikko la, jotaay fàttaliku la. Kon loolu suñu ko delloo rek waxtaane ko, lu ñu jariñ lay doon. Bi ma ko mujjee gis yàggul, weeru korite bi weesu ci laa dem Xelkom ziyaare ko. Bi ma demee ànd ak sëñ Mamor Kebe ak sëñ Jili Kebe ak sëñ Abo Kebe ak sëñ Mourtada Kebe, ñoom laa àndal keroog, ak sëñ Saliou moom sëñ Dan Xariloo defe na, waaw, ñun ñoo ànd keroog.
Waaw, damaa toll woon ci di leeral ne bi ma ko mujjee ziyaare yàggul. Weeru koor yi weesu dem nañ xel koom fekk ko fa ak mbokk yi ma tudd léegi, ñu ànd siyaare ko, muy sëñ Mamor Kebe, sëñ Mourtada Kebe, sëñ Abo, sëñ Jiili, ñëpp doomi soxna wàll lañ, ak sëñ Saalum, sëñ Dan Xarilo. Bi ñu demee daara yi Taysirul Asir ji nga doon wax léegi, sëñ Abo fi lañ ko fekk. Bi ñu agsee ba nuyu ko keroog, sama xel mépp ci sëñ Saalim la dem, ndax tolluwaay bi mu toll boobu ak ni mu tëdde. Waaye bi ñu tàmbalee waxtaan, dafa wax ci njaboot kenn ko jàppal ma sama loxo, mu jàppal ko loxo, mu jug toog. Bi mu jógee toog xool ñu ñëpp daan ne wér naa fi ne dara dalatuma. Laata ngeen di ñëw di lii gëj naa ko def lool, ñu bari seere ne gëj na ko def. Bi ma leen gisee laa wér, dara métteetuma. Mu ne ko kon de alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu toog waxtaan lu yàgg, waxtaan woo xam ne ndeysaan da ngay yëg ne mi ngi belli bu baax. Waaye bi mu toogee ba mujj toogaay bi xam naa ne metti na ci moom. Mu ne ko ah sëñ bi nañ la bàyyi nga kii nag te ñu delluwaat yëf yi kat dañ lay bañ a sonal. Mu ne leen, mu ne toog leen, dara méttiwuma, dara méttiwuma. Ñu wax wax mu ne daal da ngeen di toog, ñu ne da ngeen a ragal rek, defe ne dama métti, waaye ragal boo takkee bët yi sax day ragal, waaye dara méttiwuma. Ñu toogee bu yàgg ma ne ko kon nañ dem rek, ginnaaw toog nañ ba kii nag. Mu ne waaye li ma bëgg mooy bu leen fi gëjati, nay jege, ndax wax ci lu bare bari daal. Ma ne ko damay bañ nag buñ fi baagante, ma tooñ suñu sang yi newoon ci wetam. Ma ne ko suñu aboo ñoom ñi buñ fi baagante bu yàggee dañuy fii siis. Mu ne waaye yéen def leen ko jàkka yi pël rek. Noonu la ko waxee. Pël yi suñuy bokk lañ. Jàkka yi pël bu feesee dañuy génne ilimaan ji. Ndeysaan noonu lañ jataayoo moom ak keroog. Ma fàttaliku ko xasida goo xam ne ba fi suñ saali yu nekk laa ko defoon ci moom. Mu ne ma xasida gi dama ko mokkaloon rumbux, daanaka daal di wax waa ji ne ko wutil bikk ak kayit mu indi ko. Mu ne ma bindaatal ma lépp. Waaye fekk na boobu ma ni lu bare bari teewlootuma ko ci. Waaye xasida googu ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko fonke woon, daanaka néew na ku ko nuyu ci ñoom ñi te tudd la ko. Ki nga xam ne mooy ki sësoon ci moom, damay teewlu tur sëñ Cheikh Jaxate, defe naa sëñ Cheikh Jaxate moom ma ko wax sax, defe naa nee na ma dara sëñ bi da daan def daanaka bis bu set mu ne ma indil ma xasida gi ma xool ko. Nee na bu mujj dama ko mokkal, nga xam ne bu ne ma indil ma ko rek ma taril ko ko. Waaw, waaye moom nee na ma dama ko mokkaloon rumbux. Xasida googu la ma ko ci wax ci mujj ga, xam naa ne la moom la yàlla nangu, ndax dafa ne ko dama ko ne xus min xalilikum Ibnu uxtika, xus min xalilikum Ibnu uxtika zasana yarjo bi an yaxza zana bi ridaaka. Waaw, yaakaar naa woy wi da maa ngi foog yàgg, maa ngi ñaan woy wi mu neex la, waaye loolu woy wu ko neexoon la. Mi ngi tàmbalee lima laa tujibu ayaa xalilu hawaak lama lima yuxyika xad naadaaka naadaaka marratin wa anta minan nidaa fi xaflatin afala tujibu hawaak ko saahatu masjidakum la daa corniche wa hal tabxi bisa illa rida mawlaaka law xayrukum malakal makaana la baahu li taajirina al maalu la alhaaka xukkiyat alaya baramijun li duyorikum fa wajadtuha nafsa allati li abak Loolu nag moo ko ci gën a neex ndeysaan. Ne ko law shi'ta tarta ila Europe aw Asia waxtarta xidmata rabbikum min zaaka. Law kuntu xasaanan la jihtu li matxikum uhjubatan aw kuntu misla musaaka. Ndeysaan. Mu jàpp loolu lool. Defe naa ne toll ci at ak genn wala ñaari at. Defe naa sëñ Xaadim ca la bokkoon. Ngeen ñëw fii fekk ma di ko siyaare ji. Du ca nga bokkoon, sëñ Laat Si. Am sëñ Mustayn la ngoog. Bi ñuy dem ci yoon wi ci oto bi, ma ne leen def leen ay bayit, kenn ku nekk na nga def ay bayit. Mot ak xasida, bu ngeen demee ngeen jàngal. Keroog yéen ñi kenn ku ne def naa def nga ay bayit. Ba mat 10 bayit keroog suñu galas jatara moom moo ko jàng ci kanamam. Mu jàng ko, mu déglu lépp. Mu déglu ba mu yàgg mu ne leen waaye saaxir bi dëgg dëgg nag, woykat bi dëgg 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 daal di may joxoñ ne ma mooy kii. Ndeysaan. Kon kooku deesu ko fàtte mukk. Li ci dolli ko rek mooy kon ñu seere ne liggéeyal na sëriñ bi liggéey bu rëy. Tàmbalee ko ci fii nga xam ne fi la nekkoon, muy kër gi. Bi fi duggee keroog, man kër gi fi laa yaroo, fi laa defe lépp, waaye xàmmeetuma fi dara. Ndax lépp liggéeyaat na ko, defar ko ba nga xam ne loolu ngeen di xësal, bu ngeen di xësal di wax ne bi ma ñëwee ci kër gi xàmmeetuma ko. Wallaahi yéen ma ariftu daara illa ba'da tawahhumi. Wallaahi yéen, billaahi yéen. Waxaati. Booba ñi daan xësal dañuy wax ne kër yi daa gent. Moo tax bañ fa taxawee xàmmeetuñ ko. Waaye fii nag kër yi dafa dundaat ba bu fa taxawee doo ko xàmmeet. Kon loolu liggéey bu mag la bu mu defal sëñ bi ci foofu mu ko wuutoo nekkoon fa ak ci këram yëpp. Kon loolu seere la yoo xam ne rek da doon baax ñu seere ko te seereel leen ko. Mu tàmbalee ci yéen. Moo tax ñu tàmm ci loolu. Ndax seere boo koy booy seere noonu waxe léegi ci tàmbali bi rek, suñu da ko suñu daxa mën a taxar si. Ndax ku ne ci yéen ñi kat yàgg ngeen a dégg sëñ Saaliw di wax ne yéen ak Moustapha Mbacke ak Saaliw ak Cheikh Mbacke laa yemale. Yaakaar naa ko ci kii rek dégg nga ko ci wax ko ci làmmiñam ba tàyyi. Kon nag loolu bu ñoom bu ñu fi làqoo, liñ leen di seereel ñoom, yéen ñi nga xam ne moom ñoom la yemale woon, ngeen njëkk dugg ci seenu nopp. Loolu lañ ci jublu. Li ci dolli ko nag mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne àdduna jaarukaay la rek, dara saxu fi. Te lu ci nekk maanaam ab nettali rek lay doon. Kon ñoom ñi fi jaar mooy ñoom ñooñu, ni ñu fexee ba kenn ku nekk, muy sëñ Cheikh moom, muy mbokk moom sëñ Moustapha, liggéey yi ñu fi def ba bi ñu fi jógee ñu marqué xol yëpp, ñu ne nañu jaar ci seenu yoon, ci góorgóorlu te gën a boole suñu bopp. Ñu xam ne yéenay njabootuk sëñ bi, yéenay ay doomam, yéenay ay sëtam, yéenay ay léppam. Ndax sëñ bi ku ne xam na ne li ñuy tudde ay njaboot, moom daa jàpp ne njaboot ñëpp ay njabootam lañ. Waaw, yéen ñi nekkoon ci daara yi xam ngeen ne ñi njabooti boppam, muy ay doomam wala ay sëtam ak ay nangamam, doo leen xàmmee ak ñi nekk foofu. Ndax dafa yoroon loo xam ne da koy séddale, di ko joxe. Loolu nag ñoom ñëpp dañuy maase taataan seeni ndab doog a am. Moo tax mu nga gis sëñ Bas mi toog jataayam, yoroon am machine boo xam ne bu ci xëyut kenn du ci xëyut. Loolu moom moo ko wax ci làmmiñam. Kon nañu takkuwaat te gën a taxawu kër gi bu baax, gën a topp ci seen ginnaaw ñoom ñi fi nekk. Xam ne sëriñ bi moom du fi jóge.
Jamono bu ne mi ngi ci suñu biir. Te ñoom ñee wuutu foofee, muy Sëriñ Bachir moomee, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Ci daara ji la nekkoon, ànd ak ndongo yi di liggéey. Sëriñ Xaadim moomee, moom itam ci foofu lañ ko jaarale. Ñoom ñëpp tarbiya wu nañ. Kon nag loolu topp ci ñoom, yëf yi continuer du jafe. Kon nañ ko xamee noonu te góorgóorlu bu baax, bañ a gaaw a doylu. Ndax jamono bu nekk mayu Yàlla, wa maa kaana ataa rabbika mahzuuran, jamono bu nekk mi ngi sotti. Kon nag jamono bu ne nañuy taataan rek te fàtte li ñu defoon ci lu baax, li ci kanam ñu jàpp ne mooy lu bees li ñu tàmbaliwaat. Ndax Maam Thierno ko liggéeyal na sëñ bi ba mu di ko wàcce, mu ne ko du ma wàcc ndax yaa ma njëkk ci liggéey bi te wàcce ko. Kon loolu bu ñu xoolee ci ñooñu duñu wàcc mukk, dañuy beesal suñu laxasaay. Te kenn ku nekk fa nga aju woon nga dem jokk fa. Nekkoon ci sëñ Cheikh, sëñ Xaadima nga fa, sëñ Basa nga fa, nga jokk. Te bañ a yem rek ci ne liggéeyal naa sëñ Saliou, duma amatib sëriñ. Poto làmp yi ngay gis, bu ci daanu, courant bi ci kaw du tee muy agsi ci kër gi. Waaye nag mu jaare ci poto bi taxaw, courant bi jaare ci kawam dafa gën. Kenn ku nekk sëñ bi def na ci yow, liggéeyal na ci yow loo xam ne mi ngi ci yow ba àddunay tukki. Waaye nag nga taxaw poto bi tiim la, dafa gën a rafet. Kenn ku nekk na am wasila wu mu jokk ca foofee. Te la nga doon liggéey nga jàpp ne maa ngi doog a tàmbali. Loolu sëñ bu Ndumbe waxoon keroog ca ba fi sëñ bi ba ñuy teg xeeru jumaa ji. Mu ne man de lépp lu ñuy def fii damaa jàpp ne man maa ko war a def. Loola murit bu nekk foofu la war a nekk. Kon daal li ci dolli ko rek mooy ñu ñaan Yàlla rek ñu yokk ay leeram, yokk leeri mbokkam yooyu ko jiitu woon, muy Soxna Waalo, muy sëñ Moustapha, yàggal fi ñu ci des, yàggal leen fi lool. Yéen ci seen bopp it ñu ngi leen di sant bu baax ci li ngeen def nii. Ne loolu seenu baax la, waaye lenn loo ci xam ne lu ñu mérité wala lu ngeen ñu war a defal la. Ndax li ñu seqoon muy liggéey bi foofee, sëñ bi moo ñu doon liggéeyloo, waaye liggéey ba lépp moo ko yoroon. Dama koy misaal ci ab apprenti buñ jël ci place, ouvrier boo xam ne dañ ko jël muy liggéey. Chef d'atelier bi, xam nga ne bu la nee ñëwal liggéey lal bi wala nangam bi, boo ko defee ba noppi ba mu jébbal ko borom, loolu sa yoon nekku ci, xam nga ba lu fayal mi lay fay. Kon lu ci kiyaat rek baaxu ñam ko seqal la, waaye loolu seenu baax la ak seenu rafet njort. Waaye nun jàpp ma ne lenn lu ma booleeg moom, lu ma bokk ak moom lañ ma war a nemmi koo amul. Ndax njureel googu yooyu yëpp dañoo jàpp ne doxul suñu digganteeg moom. Li ngeen di wut la ñuy wut, moom la ñuy ba léegi loolu lañ jàpp. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaan Yàlla mu fay leen ci lu kawe seen njort, te fajal leen seen aajo yëpp, ñu yàgg ko ànd rek, yàgg ànd liggéey bi, barakat Cheikhul Khadim. Sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Fu waay nekk nga tàllal sa loxo. Sëriñ bi daal def ñaan. Bismillah. Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.